Yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Farba Ngom, kuy mbokkam na ko ne na waajal boppam te xam ne gaañi ñoo ngi ci kawam. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Li mu bind mooy député maire bu Agnam bi léegi tey mu jot convocation. Ab dossier yegg na démb ci talaata ji ca parquet bu pôle judiciaire financier. Mu di document boobu L'Observateur ne nañu moo nar a ubbi bunt bi jëm ci audition ñeel ko moom Farba Ngom. Bu ko weesoo moom Farba Ngom, L'Observateur mi ngi ñuy wax benn l'homme des affaires bu siiw ci réew mi, ñu ràññee ko lool ci wàllu immobilier, di koo xam ne moom it yéenekaay bi nee nañu pôle judiciaire financier teg na ko ay gët. Maître Amadou Sall bokk ci avocat yu Farba Ngom yi dañu fàttali ci xët mu njëkk Public Quotidien kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon ci campagne bi jëmale woon ko ci moom Farba Ngom. Maître Sall nee na Farba Ngom lu ko dal rek Ousmane Sonko ko ko teg, ne moo dem ba Fuuta taxaw publiquement, ñëpp di ko dégg, mu koy menacé bay wax ne danañ def lépp ba moom Farba Ngom dootu bokkati ci élection présidentielle yi weesu. Ki ci jël deuxième di Amadou Ba, journal yu bëri xëy nañu jël ay mbiram di ko waxtaane. Bokk ci ñoom journal L'Info mi xëy di ñu xamal ne waa këram yi di cadre yi bokk ci kuréel gi di Nouvelle Responsabilité, ab conférence de presse la ñu gonte woon démb ngir doon ca waxtaane waxi levée immunité parlementaire bu Amadou Ba gi ñuy dégg ka dégmati ci réew mi. Li ñu ci gis ñoom cadre yu Nouvelle Responsabilité mooy aw yoon wu ñu xàll ngir bëgg koo sàkkal pexe ci wàllu politique, maanaam liquidation politique. Source nañu moo taxit waa Nouvelle Responsabilité jug nañu taxaw temm ci xeex li ñu bëgg a def Amadou Ba ba du ant. Kenn ci ñoom di Cheikh Omar Anne ci Source A, li xew du dara lu dul bëgg xajamal tournée nationale bi Amadou Ba bëgg a def, ne gaañ yi dañoo dégg ne moom Amadou Ba mi ngi fas yéene dugg ci biir réew mi, dajeek askan waxtaan ak ñoom, ñu ne nañ ko divertir ba loolee du am. Cheikh Omar Anne waaye ñiy jëm loole nag nañu nuppalu te xam ne fi la ñuy fekk. Ñu fekkaat ko ci xët mu njëkk lii Quotidien ba tey moom Cheikh Omar Anne mu fay dolli ne dossier yi ñu yëkkati ba bëgg ci dugal Amadou Ba dañ ko bëgg a tooñ rek, ndax Amadou Ba musuta gérer dossier boobee, amu ci woon benn responsabilité. Moïse Sarr moom it bokk ci Nouvelle Responsabilité, li mu jàpp mooy gaañ yi bëgg a gàkkal deru Amadou Ba moo tax ñu koy tudd ci dossier bi, waaye fekk koo xam ne def na ci administration 33 at, amul benn rapport bu ko mës a joxat bi baaramu tuuma ci yoonu yu bon nga koy tuumal ba yegg ci di sàkku ñu lever immunité parlementaire bu mu am ci Assemblée nationale. Loolee li muy wane mooy dañu ko bëgg a liquider. Sud Quotidien mel ne ko naan ñu du yomb nag, ndax ay farandoom moom Amadou Ba jug nañu ba contre attaqué journalisé ko di ko dëggal ba di ñu xamal ne waa Nouvelle Responsabilité di mbokki Amadou Ba yi taxaw nañu taxawaayu bouclier ngir défendre seen waaj. Vox Populi nañu Amadou Ba ak ñi mu àndal ci Nouvelle Responsabilité jël nañu seen pause, taxaw di xaar ku leen song. Ñi ñu songoon seeni station ci manifestation politique yi amoon ci réew mi diggante 2021 ba 2024 ñoo ngi yëglu ak di fàttali seen bopp état bi ci journal Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, Ibrahima Fall mi secrétaire général bu association gi ëmb gérant station service yi ma nga fay wax ne dañoo dégg ci presse bi ñu ne état bi dafay indemniser ñi yàqule woon ci manifestation yi, te ba léegi dégguñu ñu boole ñu ci, te ñun ñàkk nañu ci lu mat 1 milliard 102 millions. Mu ne suñu 54 station la ñu song, tojote ko, caxat-caxate ko, te ba léegi dégguñu ñu ne danañu boole ci ñuy fas yéene dàmp. Donald Trump di président bu États-Unis ak dogal bi mu jël jëm ci suspendre ndimbal li am réewam doon baaxi réewum Sénégal, journal Point Actu mi ngi ñuy wax ne jafe-jafe yi mu nar a jur société civile gi ci réew mi dinañu ko yëg. Moo waral ba jamono ji ONG yu bari yu nekk ci réew mi ñoo ngi ci jaaxle. Kuréel yu ci mel ne Forum Civil, ONG 3D, COSYDEP, ENDA, Amnesty International ba ci waa mouvement Y'en a marre. Comme réew mi di économie Sénégal lott na. Journal Tribune nañu feebar la def ba tollu ci sukuraat. Li koy firndeel, yéenekaay bi nee nañu mooy ca port ak ca aéroport activités yi dañoo wàcc bu baax.